Waaw.
Waaw, mais sant Yàlla de.
Te yoonam bi yëpp dafa diis ba demi final.
Waaw, noonu la. Gis nga fii ñun ñëpp mooy loolu noonu. Saa boo déparé si kër rek pour ñëw compétir, da ngay préparé lépp quoi. Mais nag jaam ak pexem Yàlla ak dogal.
See démb mu jógee lan menge lu tax see dalluwul mu wut si waat ko fii ay nag.
Waaw, mais noonu la li may faral di wax rek, affaire yi moom loo gis tolluwaay la, dañ cee toll. Après bu jeexee jeex na. Ñu ngi félicité ki jël làmb di ko ñaanal mu jikko.
Mais Zé, taxawal nga fekk fi le grand champion Ablaye Ndiaye, nga bëre moom bëre bu rëy ngir dëkkam.
Daan ko à domicile.
Te nga gis public bi yëpp doon ko supporté. Loolu noonu lan la la def, lan nga si jàng?
Ça va, nice affaire yi moom gaan.
Nag yi baax nañ ah.
Waaw, macha Allah.
Ah, lamb ji nag de xoolal, pare na pour am déwén incha Allah.
Ku nekk am na nag ak 5000 de.
Daa dagg kay direct guddi gii ba direct bi partage nag.
Aja.
Yaa wóor.
Eh, da ngeen di jël benn, da ngeen di jël benn.
Ali, allo, allo. Ali, allo, allo. Jëlal si kambay bi, nee na Ali ale fos bi la yakam, fos bi la yakam di.
Boga.
Bada waaw. Ah, yaa na ko yéen a booga.
Ko daal.
Mais Bada.
Maa ngi nii, waaw.
Bada, gis nga nag Serigne Ndiaye ñu nga nel de.
Waaw, gis naa ko kay.
Ah. Boo gisee.
Ali asa ngi noonu. Nag yaa ngi ni. Nag yaa ngi noonu, ñeenti nag la am, waaw, Serigne Ndiaye.
General TV non give me that, give me goal, camera man. General TV non give me that, give me goal, camera man.